Xale bii la ñu wax moo réer. Sénégal nag, lu ñu fay wax xale yi réer na bari na trop. Maa ngi gis it ay saraxule xaw ma lan, ñu ngi may yónnee fan yëpp message ne ma seen ñaari doom tamit dañoo réer. Am na benn xale bu jigéen tamit nekk Casamance, mu ngi may sonali message ne ay doomam dafa réer. Il faut nga nekk rek Sénégal pour wax sa doom réer na. France fii sañoo fay toog naan sa doom réer na, parce que boo sàgganee ba sa doom réer, li la siy fekk xam nga ko. Xale xamul dara. Yow mi yaayam, yenn heure yi waroo ko yónni boutique, wala yenn heure yi waroo ko bàyyi muy génn. Mais boo waxatee tamit ñu ne Kaliphone dafa naqari. Xale yi lu ñuy réer biir Sénégal bari na trop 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 trop. Lépp càggante waajur yi. Xale xamul dara, xale moomin la. Da ngay gis mère bu toog biir këramam di seetaan film, jël xale bu tuuti daal di ko ne demal si boutique bi jëndal ma kip masi, wala demal ci pël bi nga jëndal ma soow. Loolu doo ko gis France, doo ko gis Amérique, doo ko gis Angleterre, parce que dañoo xam àq doom, dañoo respecté doom, parce que xale xale la. Nan la ñuy toogee depuis le 4 ñu ne ñaari xale yu jigéen réer nañu, kii am na 4 ans, kii am na 5 ans. Fan la ñu demoon ba réer? Jamono jooju ana yaayam, ana sëram, ana papam, ana nijaayam? Dañuy bàyyi xale yi rek ñuy tambaambaalu, après ñu réer, ñu sàcc leen wala ñu rey leen. Te ñaata yoon ngeen dégg ñu ne téye leen xale yi? Parce que ñii di sacrifice xale yi ñu ngi ci biir Afrique, ñu ngi biir Sénégal. Mais da ngeen di dégg ba pare def leneen lu leen saf. Mais ñii di téye seen doom, fu seen doomee réeree ñoom dañuy réeraale, parce que fu ñuy toog di seetaan télé, seen doom yéegi seen wet uuf di seetaan télé comme ñoom. Bu ñuy yónni magum jëmm la ñuy yónni, demal jënd soow wala demal jënd caakri. Mais du ñu yónni ay xale yi am 3 ans, ay xale yi am 4 ans, ñu génn saay saay bi jël leen dugal leen ci valise yóbbu Côte d'Ivoire jaay ji ay ñett. Da ngeen a sàggan, da ngeen a sàggan. Moo tax du ma si bëgg wax, parce que bu ñu leen waxee lii après da ngeen di mer, parce que yéen réeru leen, seeni jëkkër réeruñu, xale yi bëgg réer. C'est parce que dafa am négligence. Xale yi tuuti, minute bu ne xale réer na. Xoola kii, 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 xale bi, kii, kii, kii fan la war a réer? Kii fan la war a réer? Kii. Sirène nga ne arrête de juger, soof nga trop. Du da ngaa abonné si man, man damay xar. Bàyyi leen xale yi ngeen di sàggane ñuy réer. Ana jugement foofu? Bu ngeen di yónni, yónni leen ay mag. Bu ngeen di toog di seetaan télé, na xale bi nekk seen wet di seetaan télé. Buy dem toilette mu dugg si toilette mu génn. Ana jugement foofu? Parce que li ma wax mooy dëgg. Léegi maa ngi bloqué saa ngeen bëgg Sénégal avancé, bëggu leen kenn wax dëgg. Man kii mu ngi nii daf ma yónnee ne ma sama doom dafa réer. Xale bi laa yërëm, mais pas moom. Lan la sàggane ba xale bi réer? Fu mu ne nii bu fi yéegoon nii dina ne way dama toogoon si waañ bi mu jékki-jékki ànd ak xale yi. Fan lay ànd ak xale yi? Ñii toog jàpp seeni ay doom, yar nañu seen doom ba seen doom màgg, musuñ dégg seen doom réer. Mais sàggane rek, sàggane. Da ngay gis ni toog ci lido di lido, bàyyi doomam di bërëngu ba mbedd ba oto jaar ci kawam, oto jaar ci kawam. Loolu ngeen di gis saa su ne. Ah, yaayam a ngi nii, nee naa ko def demande. Bu yëgoon fii léegi léegi mu ne la nan la doomam bi réeree, da leen di expliquer loo xamante ni mu ngi noonu. Xale bee ngi nii nag, dinaa ko affiché. Waaw, xale bee ngi nii, dinaa ko affiché. Barki démb it ñu ngi naan ñaari xale saraxule réer nañu. Moo bëri Sénégal parce que sàggan kese. Ñaari xale saraxule nuñ mën a réere? Fan yële passé tamit gis ngeen ñu ne xale bu réer Gorée, 6 mois gisuñu ko. Noo koy gisee? Dëkk boo xam ne Afrique mag yi sax dañ xaaral ñu communiquer ko, xale bi réer na, xale bi réer na. Mu ngi nii, xale bee nekk nii, xale bu tuuti. Kii fan la mën a réere? Kii bu doon toog na rek si kër gi dina réer si kër gi. Léegi nag ku ko gis xale bii, yàlla na ko Yàlla feeñal. Yaayam wax naa ko ne def demande, mu ngi naan na la ñuy defee demande. Xaaral ma jéem ko woo fii appel, mu wax nu xale bi tudd, fu mu dëkk ak nu mu def ba réer. Ku ko gis yàlla na ko Yàlla dimbali. Waaw, mu ngi noonu, xale bee nekk nii. Waaw, soxna si, na nga def?
Ça va.
Waaw, xale bi nga ne mooy sa doom?
Waaw.
Nu mu tudd?
Baara Mbay.
Baara Mbay.
Waaw.
Baara Mbay, fu mu dëkk?
Parcelles Assainies unité 13.
Parcelles Assainies unité 13.
Waaw.
Kañ la réer?
Sànq ay 21 heures, papam la am, papa ji tourné gisatu ko.
21 heures.
Waaw.
Papam la àndal, papa ji tourné gisu ko.
Waaw, daa doon sëgg si moto bi neen di ko defar, tourné am naa gisatu ko.
Dégg nga loolu, 21 heures, papam la àndal, papa ji tourné sëgg si moto bi, fàtte na xale la bàyyi ci ginnaawam. Fekk boobu saay saay see nga wër xale yu ñuy sàcc, ngeen ñëw ngeen yombale leen ko.
Te xale bi dafa topp Mickey, munul sa wax bu baax. Turu papam daal dina ko wax ak man turu yaayam kese.
Mënul wax bu baax.
Non, boo ko laajee fu mu dëkk du wax. Mickey day seetaan yooyu.
Ñaataat la am?
6 ans.
Nu mu tudd nga ni?
Baara Mbay.
Baara Mbay. Kon yéen ñii, buñ leen àndalee ku tudd Baara Mbay ci poste de police yi wala poste gendarmerie wala kër chef de quartier yi, yaayam a ngi nii di ko wër. Képp ku bëgg a jokkoo ak yéen, nu muy def? Ban numéro téléphone lay woote?
77.
Waaw.
283.
Waaw.
45.
Waaw.
28.
Waxaatal numéro bi.
77.
Waaw.
283.
Waaw.
45.
Waaw.
28.
Ok, 245 4, 245.
280, 283.
Waaw.
45 28.
D'accord, yow yaay yaayam, yaa ko jur?
Waaw.
Ah, yàlla na feeñ ak jàmm. Moo nekk nii.
Amiin, waaw, moo nekk na maa waay.
Donc xale bi mu ngi nii, taf nañ ko ci TikTok bi, mënul wax bu baax. Donc sànq ci guddi la ñu ne la ànd ak papam, papam jékki-jékki tourné gisatul doom ji. Waaw, yaay ji nag mooy wax nii, nee na papa ji daa sëgg ci moto bi, doon am lu muy defar ci moto bi, mu tourné gisatul doomam. Waaw, xëy na jamono jooju këf nañ ko yóbbu, wala jamono jooju xale bi dox na dem. Mais xale bi bu doxee dem, lu mu dee dee dina ñibbi këram, wala xanaa du gis papam tamit jékki-jékki di fa bàyyi papam di daa di dem yoonam. Waaw, yàlla na feeñ ak jàmm, yàlla na feeñ ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, donc nag c'est dur.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na feeñ ak jàmm, mais de toute façon daal il faut ngeen bàyyiwaat xel seen doom yi. Waaw, dëgg fa yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, 21 heures et quelque moom xale war ko sax di génn si kër, mu noon na toog ak yow, papam dem defari moto. Waaw, mais daal mu ngi noonu, yàlla na feeñ ak jàmm. Dem ngeen poste de police ngeen réclamer ko foofu?
Waaw, déclaré nañ ko.
Police Parcelle.
Police Parcelle, waaw.
Ba léegi nii il est une heure et quelque matin, kenn woowu leen, gisuñu ko fenn, dégguñu ko fenn?
Non, kenn woowaguñu.
Papa ji, koñ bu mu nekkoon di defar moto foofu, dafa lëndëm wala dafa leer wala lan?
Moom waxul lu leer, entre 13 la wax, entre unité 13 ak unité 11.
Papa ji kon moom xanaa xamul xale bi fu mu réer entre 13 ak 11.
Waaw, mu daa yor moto, am naa da doon gaare rek.
Non.
Saa koy ñëpp a jaaxle.
Non, papa ji kon, parce que bu doon xale bi benn place la taxaw réer, dina ne unité 13 la réer wala école bi la réer wala jardin bi. 15, kon moom xamul sax fu xale bi réer, donc da doon dox rek jékki-jékki gisatul xale bi donc.
Waaw, sûrement.
Da doon puus moto bi wala lan la?
Non, da doon gaare, moto bi amul panne.
Moom dafa yëgaloon xale bi ci moto bi.
Waaw, daa yéegaloon xale bi ci
Waaw, bu yëgalee xale bi ci moto bi, ban instant la ko xale bi rëcc?
Sûrement ba muy gaare.
Sûrement nga si toll.
Waaw, xam nga man maa ngi woon ci kër gi moo tax.
Waaw, boo nekkee si kër gi moom kay mii di sa jëkkër di papa xale bi, war na la wax: sama doom, ba ma ko yëgalee moto bi ba ñuy retourné di dox laa jaar si meer cere bi, wala dafa am fu ma taxaw doon am ku ma doon waxtaanal, jékki-jékki gisatuma ko, wala lii wala la, mais sûrement, sûrement.
Waaw, loolu la wax de, ba mu nekkee si moto bi doon gaare si la xale bi dem.
Ah.
Mais après par la suite la ne entre 13 ak 11.
Mais loolu mooy problème bi nag, entre 13 ak 11, kon moom si boppam xamul fan la. Kan moo la wax loolu? Papa ji si boppam?
Papa ji, waaw, moo ko wax.
Ah Mooy li ma leen doon wax léegi-léegi rek, négligence. Parce que boo jëlee sa xale ngay dem di gaare ji sa moto, yaakaar naa ni da nga koy def sa kanam, nga dawal sa moto ba egg fi ngay gaare. Boo eggee da ngay gaare, xale bi nekk sa wet. Bu ko defee nga ne unité 14 laa gaare sama moto, wala unité 11 wala unité 12, mais entre 13 ak 11, entre 14 ak 15, kon loolu mooy xamul sax xale bi fu mu réer. Kon da doon ñibbisi ak xale bi di dox, xëy na mu jëkk benn instant gisat mu tourné gisatul xale bi.
Waaw. Après si la ñibbisee si kër gi, foog ne xale bi daa ñibbisi.
Noonu la demee.
Te xale bi xamul sa yoon.
Ah, moom dafa dox dox, gisatul xale bi, moom mu ñibbi si kër gi, yaakaar ne xale bi jiitu na ko.
Waaw, mu ñëw laajte xale bi, ñu ne ko nekku fi.
Waaw.
Ci la génnaat.
Mais Man lu ma jaaxal dans tout ça, 21 heures, nan la papa di jëlee doomam, yéeg ak xale bi ci moto, dem gaare moto? Pour man, boo gaare moto, fi ngay gaare moto bi, lu mu dee dee sa doom mu ngi ca wet. Boo paree gaare moto bi, waroon nga téye sa loxo doom wala nga fob ko, ànd ak moom di dox. Mais di dox peut-être di wuy téléphone wala di xool TikTok wala di xool football, jékki-jékki ba sa doom réer la ci sa loxo. Loolu yëpp c'est de la négligence, sàggante la. Ah, yàlla na ko Yàlla feeñal.
Amiin yaa
Yàlla na ko Yàlla feeñal.
Amiin.
Ñu ngi lay Masaw masa coono.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci.
Na la Yàlla fay yow.
Yàlla baax na, jërëjëf. Donc mu ngi noonu, xale bi lañ wax moo réer. Te boo xoolee tey Sénégal, rajo yi, boo dégloo Walfadjri wala nga déglu RFM wala nga déglu Zik FM, di nga dégg ñu communiquer ay 100 xale, naan mbokk yi, kii mu ngi tudd Mamadou Ndiaye, doomam bu jigéen moo ko réer barki démb ba léegi mu ngi koy wér. Di nga ko dégg. Nga jàpp rajo Dunya, di nga dégg ñu ne salaamaaleykum mbokk yi, xale bu tudd Tafa la ñuy wër. Dafa bëri. C'est parce que les parents ont négligé. Xale bu toll nii, boo ko tegee sa moto, warul sax féetee ginnaaw, uuf ko ci kanam, nga dawal sa moto ba fi nga ko bëgg gaare, nga fay xale bi taxaw, nga gaare moto bi, gaare moto bu jël temps. Mu pare, nga téye si loxo bi, nga ànd ak moom nga dox. Parce que normalement nit ku moom moto, diggante fu mu dëkk ak fu muy gaare moto warul am distance bu yaatu. Parce que xëy na fi nga dëkk, boo gaaree si buntu kër gi, sàcc yi mën nañ ko sàcc. Mais boo doxee 2 minutes, 3 minutes, am na station d'essence wala parking, am ay gardien. Warul jël 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes ba moom mu mën a dox ñibbisi, dina ana sama xale, xëy na jiitu na ma kër ga. Waru ko fekk fu mu toog di gaare moto bi, war na di gis xale bi ci wet bi. Bu paree, tey ci loxo, parce que guddi la, rawatina ne ñooy xale bi mënul wax bu baax. Mais négligence day jékki-jékki ànd ak xale bi di dox, di wuy téléphone: allo, waa match bi kay, kii moo gagné Ligue des champions bi. Waa fekk bàyyi nga sa loxo doom. Xale bi jékki-jékki am ku téye loxo bi ndànk, xëcc dugal ko ci oto. Yow nga toog naan Ligue des champions bi, naan Modou Lo moo mën Balla Gaye, Sa Thiès moo waroon a gagné Zarko, di wax yu amul bopp amul genn. Boobu fàtte nga sa doom. Négligence, négligence kese. Wala téye sa téléphone naan football bi, oh Barça, oh waaye dugalal bii bi. Boobu fàtte nga sa doom. Di gaale ji moto moom gisuma si sax guddi lu si yóbbu xale. Xale bee nekk nii nag réer na, yàlla na ko Yàlla feeñal. Beneen xale bu jigéen tamit, chaque jour mu ngi may woo, moom it ci xaw ma ëtt bi la tegoon xalem, gisatul xale bi, def nay weeri weer. Moom it même chose, woo naa ko nii mais daf mel dafa tëdd. Mu ngi nii chaque jour, chaque jour audio mu ngi nii, déglul.
Salaamaaleykum Kaliphone, ça va? Yaa ngi si jàmm? Kaliphone, ngir Yàlla jàppale ma rek, jàppale ma nga defal ma ko live, jàppale ma rek ngir Yàlla, sonn naa trop.
Kii tamit doomam a réer. Kii di wax ni jàppale ma, doomam a réer, doomam.
Salaamaaleykum Kaliphone, ça va? Yaa ngi si jàmm? Kaliphone, ngir Yàlla jàppale ma rek, jàppale ma nga defal ma ko live, jàppale ma rek ngir Yàlla, sonn naa trop. Jàppale ma nga wonoon ma ko ci live, sa live bi, ku ma bëgg a jàppale mu jàppale ma ngir Yàlla rek, sonn naa.
Kii tamit keneen la.
Ça va, na nga def yaa?
Keneen chaque jour mu ngi naan jàppale ma, doomam bu jigéen lañu jël, la ñu jël.
Tout ça, la négligence. Maa ngi gis ci TikTok bi yëpp fan yii yéen a ngi naan xaw ma yëmbal, xaw ma lan, am na ay xale saraxule, ñaari xale, ku góor ku jigéen, am 3 ans, 5 ans, ñoom it ñu ngi leen di wër te dugg leen ci biir Sénégal. Europe fii, parent bu négliger doomam dootoo ko defati. Mais Sénégal da ngay gis xale bu am 2 ans, ñu jox ko 10 dërëm ne ko demal jëndi soow, moom mën na dox di xool ko, mooy demal boppam ba si jàllo. Ana xale bu am 2 ans di dem ci jàllo pour jëndi soow ak bonbon? Moo bëri Sénégal. Am na benn fait bu am France il y a 4 jours, ñi nekk fii duñ ma bàyyi ma fen. Benn femme bu doon voyager ak doomam yëg ci train bi, doomam jékki-jékki boisson bu mu doon naan tuur ko ci train bi, yaay ji jàpp doom bi rek dóor, dañ koy yóbbu police, mu ngi yoon garde à vue, dem na kaso. Doom bi nangu nañ ko. Laay Sénégal xale yi amuñu seen àq. Loolu da sañoo ko def fi dëkk yi fii. Yaay bu jur doom di ànd ak doom yëg ci train, doom bi tuur boisson bi, mu jàpp doom bi mu xët ko, nit ñi gis loolu woo police ne ko kii dóor na doom bi. Fii doo dóor sa doom, doo dóor sa doom. Nit ñee woote police, allo, am na ku nekk ci train bi dóor na doom bi. Cak cak cak, police ñëw benn arrêt mu wàcc, ñu mënate ko yóbbu, fanaan loo ko, mu ngi woon garde à vue, dañ koy yóbbu, dañ koy tëj. Doom bi nangu nañ ko, dañ koy yóbbu ci centre, day ñàkk doom bi. Xam nga ne ñii ñoo respecté seeni doomu réew. Maa ngi gis ñii di wër barki dem bu saraxule bi. Gis nga bu doon France fii, ñu jékki-jékki 2 fan gisuñu benn xale bu am 2 at wala 3 at, procureur bi mooy génn def déclaration. Gendarmerie wàcc ci dëkk bi ak militaires yi ak police ak bonne volonté yi, ñuy wër ba ci àll bi. Mais Sénégal fee du ministre bu siy wax, du député, du directeur, du police, du gendarmerie, du procureur, du réew. Fii chaque jour nga dégg ñu ne xale réer na, te fii boo déggee xale réer na rek dafa am ku sàcc xale dem pour rey ji ko. Day am fii nag, wax dëgg fa Yàlla. Dañuy jékki-jékki benn tubaab jël benn xale bu am 3 at wala 5 at, yóbbu ko bu ci digg àll, rendi ko wala jam ko, rey ko pour venger wu si yaayam wala si jëkkëram. Mais bu ñu toogee benn fan gisuñu doom, dañ koy communiquer police, police da koy yëgal procureur. Procureur day ñëw teg journaliste yëpp ñëw, mu ne: "Madame et monsieur, bonjour. On est à la recherche benn xale bu am 3 at, 4 at, photo ma ngi nii." Hélicoptère yi jóg nañu, gendarme yi jël nañu seeni xaj, ñu ngi wër. Mais yéen ñi askan bi, ku ci gis xale bu mel nii, bàyyi ñu xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu dem. Loolu mooy njëriñu ay procureur. Mais Sénégal da nga mës a gis procureur yi wax ci askan bi? Amuñu benn njëriñ. Ñëw, mandat d'arrêt, mandat dépôt, jugement, 6 mois de prison ferme, 4 ans de prison ferme. Ay foofu du réew. Procureur yi fii, lu fi mënti am dañuy def point de presse. Billahi, xale bu réer, procureur day génn te ay kayitam, journaliste yi ñëw: "Monsieur le procureur, monsieur le procureur." Mu ne: "Woy, dafa am benn xale bu réer, ñu ngi def recherche yi nag, ñu ngi ubbi enquête bi." Buñ jékkee-jékkee ñu dajji magasin, procureur day ñëw def ko communiqué: "Salaamaaleykum, woy, démb gis ngeen ay 18 heures, alerté nañu police que am na benn magasin, dajji nañ ko, fu mu ne nii jàppagum nañ ci ñaari nit, ñetti nit, enquête bee ngi suivre, lu si mënti doon dinañ leen ko wax, jërë ngeen jëf." Procureur dem. Ban procureur Sénégal ngeen mës a gis muy def yooyu? Aziz Dabala dee na fi ba léegi kenn mënut xam lu ko rey. Ana procureur? Lu mu teg suñu loxo, lu mu wax? Dara. Ay wax yu daanu si saret. Parfois ñu communiquer, way monsieur Farba Ngom wala monsieur Mamadou Ndiaye, yu ñàkk ñoom seen bopp rek, mais askan wi zéro. Bu ñu doon rey nit yi ci banlieue bi ba ñu jeex tàkk, Doo gis procureur génn wax. Te pourtant sunu xaalis lañ koy fay, mais ñoom seen bopp rek. Sénégal du réew. Xaaral ma xool bu ma juumul, xaaral may leen ma tuuti ma xool lim leen doon wax, ngeen déglul seen bopp. Ay, amuñu chance ba ñu juddoo Afrique, ba ñu juddoo Sénégal. Droit de l'enfant piétiné lañ koy wax, xaw ma validé, validé. Sunu ŋaam yépp dañ na. Ni may wax ak yow, am na ku jàpp doom bi di dóor si ŋaam bi. Fii sax ñoo ko Yàlla ay bu la Yàlla bañee dëgg teg la nattu nga koy def kaso nga jëm. Fii pittax doo ko dóor pittax, parce que xale xamul dara ba nga jàpp ko di ko xëtëg. Am nañu jël xale, jël tàngal gaz ba mu tàng teg seen loxo. Afrique, Sénégal, xale bu xamul dara mu saw lal, nga ñëw def ko taatu neen, sotti ko ndox di ko dóor. Ay non, Afrique du réew. Fii pitax, pitax, pigeon buy naaw sañoo jël xeer sànni ko. Droit de pigeon dafa am fii ci réew. Droit de pigeon. Ngay dox rek gis benn pitax, nga jël xeer ne da ngay sànni pitax, dootoo ko defati. Yàlla tere, waxuma la ak nit. Parce que tubaab dafa xam ne xale bu toll nii, 2 at, 3 at, 4 at, boo ko dóoree lan lay def ci bopp bi? Da koy def ay traumatisme, day yëpp xel bi këpp ko. Moo tax parfois nga gis xale yi dof di def nii yëg yi kenn xamul, parce que seen yaay yi ba xale bi am 8 mois lañ koy commencé di ngàtt. Day gis nit jël doomam, xale bi ngee ngee sa buuxuma la, sànni ko si digg la, bëri nga jooy trop, sonn nga, lekk naa la léegi, nampal naa la léegi. Ay tubaab bu xale bi nee ngee ngee, day jël xale bi def ko ci fii di naan nii, xale bi naan ngee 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 ba nelaw. Waaye Sénégal, xale bu jël naan ngee ngee, biberon la ñuy jël def si ndox wala seen yooyu noonu, seen fonde yeeg ruy yeeg xaw ma yi kenn xamul ay ruy. Duñ ko sax def ci biberon, ruy rek, duñ ko sax dëpp, di la ko sexal, di la ko bëmëx. Xale bi naan ngee, parce que li muy lekk saful suukar, amul soow, amul dara. Xool ko, fattal baqam bi, forcé ko ko. Ay Afrique fii loolu sañoo ko fii. Fii liir bu ñëwee fii mu ne ngee ngee, yaay yi da koy jël teg ko ci wet bi nàmpal ko, sinon mu jël biberon def si ndox di ko ko toqal, xale bi naan nelaw. Barki rasulillah. Fële ngay gis xale bu naan ngee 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 ngee, naan dàmp yi ñu ko dàmp démb yi la, dàmp yi ñoo metti, dàmp yi day fayeeku, dàmp yi wala yooyee ko màtt, yooyi néeg bi dafa bari yoo. Ay la souffrance de l'Afrique. Dañoo judd rek tumurànke. Barki rasulillah. Xale liir bu am 3 weer, ay yoo di ko màtt. Da ngay gis xale bu tuuti, yaram yëpp am picc, naan yooyee fi jaar, wala ñaq yi, ñaq yi lal bi daa am ay ñaq ñoo lekk xale bi. Sàggan ndeysaan. Non, Afrique boo koy comparer ak dëkk yii nii, bu la sunu borom àndee dëkk yii nii, liñ fiy jàng, liñ fiy gis, non, da ngay xeeb Afrique bi nga jóge, da ngay xeeb Afrique bi nga jóge. Nu ñuy toppatoowee ba ci jigéen wérut yi. Ndeysaan, fii boo fi nekkee jigéen wérut ba ñu ne la weer bi nga nar a am doom, da nga yàqamti weer boobu nga am doom, parce que nguur gi mooy yëkkati lu ëpp 100 000 yónnee la ko, ne la cadeau pour métit bi nga nar a am pour booy am doom, nga sara xolle nga bëgg. Waaye Sénégal, nit day bëgg a am doom, doom envie am doom, parce que bu nee semaine bii laa nar a am doom, paasu taxi bu koy yóbbu Abbas Ndaw mënu ko am, waxuma la fay hôpital ba. Ñaanul Yàlla am doom. Di nga gis jigéen nekk 9 mois, ñu ne ko mu ngi en terme, Ñaanul Yàlla pour ami doom, parce que jour bu nar ami jee doom du am paas. Sénégal fii nag, bu ñu nee yaa ngi sa huitième mois, yaa ngi war a am doom ci sa neuvième mois, da ngay jékki-jékki rek message sonné téléphone teng, nga xool, ñu ne la nguur gi ñoo la jàppale 1000 euros, 100 000 ak lu teg ndàmpaay, ndax ëmb bi nga ëmb. Wallaay nga bëgg. Bu ñu nee suba wala gannaaw suba nga nar a am doom, doo gis fii mukk ne naa mucc na ci kër gi wala ci train bi. Boo demee sa docteur ne la dans 3 jours nga war a am doom, bu ñu nee suba la gannaaw suba, hôpital ngay fanaane. Nga dem egg foofu, docteur bi ñëw signe la bonjour, kaf ak yow te teg yow. Sa jëkkër sax bu fa ñëwoon dañ ko ne vas-y rentre, demal ñibbi. Ñoom ñu dalal la, parce que xam nañ ne foofu sa dund dafa nekk en danger, da nga war a mucc. Te ku wax mucc wax coono. Tubaab bi day ñëw kaf ak yow, sa stress dañ. Ça va, ana xale bi, mbaa mu ngi lay wekk, mbaa sonalu la? Allez vas-y, toogal fii. Nga ñëw ñu commencé la defal traitement, jox la garab yi ngay naan ak piqûre yi ñu la war a piqûre. Da ngay jékki-jékki rek ñu tegal la sa doom ne am nga doom. Nga ne waa depuis quand? Doo ko yëg sax. Waaye Sénégal fee ngay am doom di yuuxu am baas ndaw ba waa Sandaga di la dégg. Woy yaay yooy, woy sama ndey yooy, woy yaay yooy, ñu naan puusal, forcel, bëmbaxal, puusal. Yooyu doo ko dégg fii, ay bëmbaxal ak ay puusal. Yàlla tere. Yàlla ay waay, Afrique, Afrique du réew. Fii bu ñu nee suba nga nar a am doom wala gannaaw suba nga war a am doom, garab bu ñu lay jox bi, garab boobu moo lay dimbali ci puus bi. Da ngay ñëw heure bi lay jot rek nga am doom nicement, doo ànd ak douleur, doo ànd ak dara, parce que jox nañ la garab bi, garab bu lay reyal fatiguement bi, garab bu lay puusal doom bi. Waaye fële ngay toog neen puusal, bësal biir bi, bësal ndigg bi, neen on mel ni kuy dem douche, puus ko encore, puusaat ko, yuuxul, puubal, doxatal, lu ne nga fekk ko si. Afrique, Afrique du réew, Afrique du réew. Billahi wallahi wa taala. Fii da ngay jékki-jékki rek tëdd ci lal bu set wicc, dara yi bees tàq, jékki-jékki ne la madame, nga yeewu ñu ne la voilà, nga ree, nga bég, nga fóon sa doom, nga bind message sa jëkkër ne papa am naa doom, papa ji ñëw. Mais Sénégal jigéen bu muccee du am jot wax téléphone, day nekk ak ay douleur, ndax bës yuñ koy bës yeeg puusal ak day am ñuy toog sax ci biir bi di joggi biir bi. Ay moo tax ñu bari bu ñuy am doom dañuy dee ndax métit bi, ndax douleur bi, coono bi. Xale bi juddu, ñu jël en charge, toppatoo, faj, nettoyé ba mu set wicc, solal ko yëri set wicc, nga dem. Fii taluñu naan dañuy ngénte, dañuy waajal ay oor ak ay xarak yu amul bopp, yu amul geen. Yooyu Afrique la yam. Fii amuñu jot yooyu. Fii avant tout na yaay bi nekk en bonne santé, doom bii di judd na ñëwaale en bonne santé. Xaalis bu ñu ko nar a jëndalee ay or ak ay jasneer, solu sànce, première attaque, deuxième attaque, troisième attaque yi ñàkk fayda yooyu, dañuy jël xaalis boobu denc ko ci compte bancaire bi. Xale bi tey la am benn fan, ba muy am 1 mois, 2 mois, 3 mois, ba muy amee 18 ans, ñu dajji condamné ba ne ko sa papa ak sa yaay lii lañ la dencal. Nga dem nga jëndi sa oto, nga dawal sa permis, nga wuti ji sa logement. Mais Sénégal ngay gis xale bu juddu ci xew bi ñu def ci 10 millions, xale bi am 18 ans di ñaan 100 francs. Waaw, tubaab bi nu ñu rawee esprit du sax ndànk. Barke rasulillah, Afrique a tardé, Afrique moo tardé. Non, Afrique war nañ ko dindi ci continent bi. Ñu, non, du réew. C'est-à-dire ñun esprit yi ñu amee, esprit bu bon. Fii nga gis tubaab bu tumuranke bariwul. Xam nga lu tax? Parce que nee naa la xale bi bu juddoo, xaalis bu nar a yàq ci yeelu maam, yeelu nijaay, Wargalu tànta, wargalu bàjjan, lii borom bongo bi, lii borom asiko bi, lii borom toggukatu ginaar bi. Amuñu jot boobu. Xaalis boobu yëpp la ñuy jël denc ko compte. Chaque weer ñu jël weccet denc. Xale bi judd ba muy am ji ñaata at, xale bi day gudd, day judd rek nekk millionnaire. Billahi,